Dinañ ci ñëw. Digganteem ak Lac Rose ñooy spécial bi. Doomu Dangu, Caatu Yoof, ñaari lébu mais ñaari pied main gauche, ku ci nekk càmmoñ ngay xeexee. Waaw, ñoom ñaar te ku ci nekk yaa ngi jóge ci défaite, jóge ci situation, kenn amul droit à l'erreur le 16, ku ci nekk da nga bëgg a daan pour génnaat. Donc foofu tamit Ñang Baalo, Nandi Fall, Ndigal ak Bulldozer, mais Mbacke Faye ak Sox bu ndaw, Njaga Caam doomi Papa Diop Boston ak Libidor, Mbay Jaw doomi Souleymane Diaw nga xamante ne nii moo daje woon ak Mbaye Guèye ci arène ma xarit Thiam en 1972.
Dëgg la.
Mooy daje ak ki nga xamante ne nii mooy Guy gi Junior. Bodi mooy daje ak Boy Marché. 5 heures du matin nga xam ne bu jotee ñëpp yeewu, mooy daje ak ki nga xamante ne nii mooy Building. Muy 10 combats yoo xamante ne nii Alburax daf ko andiwaat. Mu wóor la ne la guichet fermé lay doon, parce que combat bii ñu génni le 12 janvier, 17 heures bi muy jot, billet yi jeex na, amatul. Am na mbëri poids lourd yu mag yu ñëw ci bunt bi ñu téye leen. J'ai un copain ñoo mu ngi ci régie bi, ñooy ànd guddi ak bëccëg, xam nga ko parce que ñoo doon ànd seen TV, fu may defee émission ñooy ànd. Dafa génni di ut ndox, bi muy ñëwaat alkaati yi ne ko doo duggaat.
Waaw.
Abu Ndour laa mujjee dépêché pour mu dem jëli ko, ma jox ko badge pour mu dem waxaat ak gaañi. Alkaati yi nekk fii kenn du duggaat. Donc journée yu mel noonu lamb ji daf leen soxla, parce que du ay combat tout simplement, mais dafa nekk ay journée événementielle.
Dëgg la.
Mu doon loo xamante ne nii lamb ji daf ko soxla.
Dëgg la.
Pour aussi mën a yóbbu lamb gën ko hisser, mu gën a jëm au sommet. Te loolu vraiment ci la ñu nekk nii, war ci jëm le 16, muy journée boo xamante ne nii am naa yaakaar ne amateurs yi ku teelul am sa billet pour nga am place day jafe, parce que keroog face to face bu mujj bi ci la Parcelles Assainies yëpp dugg ci combat bi. Mooy bii ñu jógee. Du bu mujj bi sax, parce que bu mujj bi, si je ne me trompe pas, c'est le 9 février bii ñu jëm, mooy seen dernière face to face. Xam naa dinañ ci gën communiquer waat buñ ci gënee am information yi. Mais li wóor daal mooy journée la boo xamante ne nii journée bu doy maar doy waar la. Léegi nag waxtaan nañu ci Ama Baldé ak Franc, mais Liss Ndiago ak Lac Rose, coach, seen état de forme ñaari mbër yi xool nga leen.
Am na lu ma si jot a sàcc xool tuuti, mais damay ñëw ci commencé ci Liss Ndiago, comme que moo gën a féete xale. Dafa xaw a peut-être doyloo li mu am, mais mën na am lu ëpp li. Li ñuy wax le lion qui dort en lui yeewagu ko, dafa am luy nelaw ci moom.
Moom kan, Liss?
Liss peut-être ñi ko wër la wala dañ ko xamagul, boosté guñ ko pour mu génn, te war naa mën a génn.
C'est quoi ça?
Muy calme olympien bi ak doole ji mu war a am ba léegi des na. Liss waroon naa ëpp lii.
Mais gis nga volume bi mu jël.
Waaw, volume bi moom laa lay wax. Xam nga li sa copain Maxi di wax, ma koy nuyu au passage, te sunu papa Youssou Dieng daan ko wax. Mbër du préparé wu, da ngay pare. Li koy waral mooy bu ñu nee këpp këpp nga jóg. Te booy commencé nañ ko comprendre. Déjà dañu am benn exemple ba ñaar ba ñett, surtout à la trempe de Modou Lo. Modou Lo dafa am renaissance ak révolution bu mu indi ci làmb. Wan leen ne mbër waratul nelaw si ay lauriers am. Mbër dafa war di entraîner tout le temps, am programme d'entraînement, am programmation, xam chronogramme bi nan lay demee ci li ngay lekk, ñaata yoon nga war a entraîner. Combat bu desee 3 mois ñaata séance nga war a am, bu desee 6 mois ñaata comme séance la, bu desee 3 mois, 2 semaines ba à une semaine du combat li nga war a def. Te moom mu nga doole joo xam ne bu moytuwul beneen frère am bi nu mu tudd ci Laurent.
Laurent.
Su xoolee ci moom rek am na loo xam ne moom war na ko gën a liggéeyaat, donte mi ngi liggéey. Lac Rose nag gis nañ ko mu defaat beneen transformation moom, parce que muscle yi mu génnee sont saillants. Xaw ma bi fond bi muscle yi saillant nañ. Gis nañ ko nii, mais fond bi ci biir, parce que dafa jóge ci blessure.
Tu as parfaitement
Lac Rose dafa am blessure boo xam ne bu la toppee day jouer sa mindset. Gaañu gaañu baaxul ci athlète. Saa yi entraîné sax yaa ngi xalaat est-ce que du ma gaañuwaat. Il faut mu wér. Te boo ko fajul ba mu wér dootoo delluwaat ci forme bi nga nekk. Dal na ku mel ni Forza. Forza blessure am dafa jouer ci bari ci lu moom. Donc nag li day tollu mbëri fi ñu nekkee xale ni ñu am plan d'entraînement ak plan de carrière boo xam ne staff technique bi moo koy déterminer, moo koy bind pour que mu xool carrément yaramu athlète bi lan la soxla. Parce que mbër dina toll foo xam ne da nga koy bett. Ñoo ko tey waroo am deux trois séances ngay am, wala nga ne ko tey doo musculé, da ngay daw rek.
Wala nga ne ko tey dama lay féyloo. Wala tey dama lay cordloo rek. Indi souplesse am, indi endurance am, indi résistance am.
Mais tey Liss, li nga ko jot a gis mu bëre ko ak Pokola, nga xam ne vraiment gisoon nañ ko mu nekk benn lutteur bu xaw mees.
Bu tuuti.
Bu tuuti. Mais tey est-ce que volume bi dina ko permettre? Parce que dama gisoon mu am ay déplacements yoo xam ne c'est des déplacements latéraux de très haut niveau.
Éclair. Éclair yu rapide.
Waaw, de haut niveau sax la amoon.
Moom laa lay wax ne la fond bi, masse bi il faut que mu ànd ak résistance.
Waaw.
Bu mu yokk doole ëffu. Li gars yi di wax dijji dëgër ko gën, bu mu ko def. Peut-être mi ngi ci yoon. Mais masse bi bu ko dugalee ba mu am bañ gis ne muscle sain na, na am résistance. Xam nga résistance boo ko amul, am forme nii rek te mun résistant wu endurant wu, forme bi du dem.
Combat bu doy waar la nag.
Dafa mel ni mbër bu am doole am lépp ñëw ba bésu làmb ñàkk fit ragal dugg ko. La mu amoon yëpp day réer.
Waaw, ci biir géew bi la gaa ñi di mënante.
Ci biir géew bi ñu bari fa la làmb ji.
Gaa ñaa ngi mënante ci biir géew
Ci biir géew bi.
Si si.
bi.
Pare nga.
Bandi géew pare nga.
Mais am na ñoo xam ne entraînement kenn mënu leen a
Géew, waaw.
Pare nga jooju.
Waaw,
Mais
daan, mais ci biir.
dëgg la.
war a def 100 mètres. Boo concentré wul dëgg wala tàmmoo ko entraînement di dégg fetal bi naan tëf. Bu nee tëf da ngay des ci ba starting block bi.
Fa lay toog yow. Waaw, da ngay def stress.
Nga def faux départ.
Stress. Waaye dëgg la.
Tristesse dugg la wala stress dugg la. Dootu mën dem.
Combat la boo xam ne loo ciy xaar?
Combat la boo xam ne c'est l'expérience face à la jeunesse. Moom mi bëgg na outil, mais buy outil parce que Lac Rose dafa fréquenté Tafa Gueye, fréquenté Tafa Gueye numéro 2 ak ñoom Gris Bordeaux. Du cuune ci làmb.
Non, saay saayu géew la.
Te dafa bandi ci géew peut-être
Dafa bandi ci géew la. Saay saay dëgg la.
Yaa ngi yëg.
blessure a tax
Nga ne mu ngi lànk.
Mi ngi bëgg a yëy sama lanc quoi.
Waaw.
Pourquoi mu ne mi ngi bëgg a yëy sama lanc? Muy coach la quoi. Mais est-ce que boy bi xam na kii Lac Rose?
Lac Rose? Ah si, pourquoi?
Non, xamul Lac Rose.
Ah non, xale bi tamit moom xale bi tamit namul.
Non, dañuy waxtaan ndànk rek, dañuy waxtaan ndànk, dama lay kaay ma la benn affaire.
Non, xale bi namul dara nag moom it.
Attention de.
Lac Rose carrière ma ne carrière Lac Rose bi yëpp benn yoon laa mos a gis mu yokki.
Xeexkat la, c'est un très grand bagarreur. Contre Moussa Ndoye.
Te booba il est malade, wérul. Mais der la boy bi bëreel. Moom su persee Lac Rose rek benn mbër dootu ko bañati. Soo amee ci Lac Rose dara ah.
Ah, booy la bu booy bu booy la
Non, dama lay expliquer rek.
Non, dañu am fit, am nañ fit, am nañ fit trop, mën na xeex, mën na bëre.
waaw, non, damay wax ma nit booy la bu booy la bu mën a xeex moom it.
Moom boo xoolee li mu lay expliquer nii, moom xam nga bi muy mujjee ba rek ak Pokola, seen combat ba Pokola loolu la def ba bi muy bëre Talfa. Talfa indi na lépp, ñëpp ñu ne Pokola tey mu dee. Mais bëre da ko bëre bëre sàcc. Da ko woo ci xeex ba mu sax ne xeex ba day sax mu ne ko coppet dox ci maayinam. Loolu mooy open mind parce que da ko gëmloo xeex bi te gëmu ko.
Njógo nga ne.
Te loolu yëpp ci wàllu coach la nag.
Coaching la, coaching la.
Ginnaaw la. Booy bi ma ne la mi ngi am na ku muy mi ngi bëreeg Lac Rose, mais comme xamul Lac Rose. Dimanche le 16 nag ci ngay xam ne ci ngay nangoo sama wax ji.
Déet, man xam nga lu ma àndul, non, xam nga lu ma àndul foofu ak yow Njógo, mooy da nga ne booy bi xamul Lac Rose.
Xam nga tax ma ne la ah, xamu ko.
Est-ce que Lac Rose xam na booy bi?
Lac Rose mën na xam booy bi. Ndax boo xoolee combat Lac Rose yi mu bëree yi garaaw yëpp booy bi seetaanu ko.
Mais ku sax ci xeex bi keroog di nga juum de, te ñoom ñaar ay xeexkat lañ.
Xeex xeex rek xoolal, lamb ci xeex lay jeexee.
Njógo, xale bi mën naa xeex de. Njógo.
Père Ndiouga.
Njógo.
Lac Rose xeexkat la de.
Père Ndiouga, foofu damay siif, damay dugg.
Liis Liis mi li Liis Njaago mi mën naa xeex de.
Non, ragalul xeex, ku taxaw ak Pokola seen dóorante ba da nga
Alaaji Raay,
Waaw waaw.
ko fàtte.
foofu damay ñëw coach. Damay ñëw foofu. Gis nga Liss Ndiago, même ñu ngi wax ni maas bi, mais boo xoolee kanam bi rek moo xaw a am tuuti kii rek, mais boo xoolee biir bi génnul. Amul biir bu rëy boo xam ne da ngay xam ne dafa jël poids wala dafa pata wala dara.
Non, non, jëlu poids, dafa entraîné.
To booy bu yeewu la nag ci bëre.
Dafa mën a xeex sax.
Booy bu yeewu la, attention ci combat bi. Mënul yom ci Lac Rose, mais mënul yom ci Liss Ndiago.
Moom jugewul ci combat tout récemment.
Kan la?
Liss.
Liis, waaw.
Si.
Lac Rose ku mujj a bëreel?
Lac Rose mu kii Fils de Balla.
Lac Rose kii la mujj a bëreel, Fils de
Fils de
Fils de Balla la mujj
Balla.
Mu
Balla la
bëreel.
daan ko.
mujj a bëreel.
Waaw.
Ah.
Liss ku mujjee bëreel du
Fils de Balla ak kii amut verdict.
Est-ce que du Pokola la mujj bëreel? Non, Liis.
mooy comme
Xam nga ku mu bëreel?
Non, Liis Jack, kan la Liis mujj bëreel?
Ci kii la bëreel, Jackson.
Pokola ku Jackson.
Jackson.
Jackson la kii bëreel, Lac Rose.
Lac Rose. Non, Lac Rose Jackson la mujj bëreel.
Waaw.
Mais Liss kan moo ko mujj daan?
Moo daan Jackson ah.
Moo daan Jackson, waaw.
Liss kan moo ko mujj daan? Du Pokola.
Liis, est-ce que Pokola ko mujj daan?
Liss
Waaw
Mooy
Pokola ko mujj daan.
waaw waaw.
combat bi mu ko nax noonu avant Pokola di jëli Talfa.
Waaw, waaw. Waaw. Attention de.
Ah.
Combat bi moom itam nañ ci tey bu baax, lu ne mun naa xew.
Non si, non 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 non, Liss Zos la dóor mu daanu. Moo mujj bi mu jógee ci Pokola dañ ko jox Zos mu dóor Zos mu daanu.
Waaw.
Waaw.
Booy bële booy bële tamit dafa daan Jackson la daan.
Man pour man sax ba looloo jiitu. Dama foogoon soso jiitu.
Non non, moo mujj Zoso mujj,
Non, solo jiitu.
As.
non, Zoso mujj. Pokola la njëkk a dajal am déet.
Ah.
Non, Soso jiitu.
Zos moo jiitu.
Soso jiitu.
Ah, Zos.
Waaw, loolu
Ci la bëree Pokola, bëree bu métti ba.
Waaw.
Ah Non, Régis nee nañ ma Zos Pokola la mujj bëreel.
Soso jiitu.
Pokola la mujj bëreel xeex bu
Pokola
Non, Régis nee nañ
metti bi.
daan.
Pokola la njëkk a bëreel.
Ah.
Déedéet.
Pokola la njëkk a bëreel, soog a jël Zos dóor ko mu daanu.
Ah.
Waaw.
Ok.
Zos la dóor mu daanu bu yàggul, victoire si victoire la toog.
Kay ñu ngi ci plateau bi toog ma ne yow.
Waaw. Xanaa kay xam nga léegi xel yi jàppatuñu dara.
Pokola kan la mujjee bëreel?
Xam nga Pokola kii la mujj Talfa la mujj bëreel.
Pokola ku mujjee bëreel? Moom Talfa.
Liis la, ci liis la jógee ñëw ci Talfa.
Voilà, loolu laa doon bëgg wax.
Waaw, ci liis la jógee, moo tax xam nga léegi Moo tax xam nga nag boo fanaanoo ñàkk dépasse.
Bu jógee ci liis ñëw ci Talfa.
Am xel day.
Madou. Mais
Dafa mel ni li sama góor ga daan
Mais Mais côté mystique bi ci combat boobu, parce que ñëw nga ci côté mystique bi ci Ama ak Kële, mais côté mystique bi combat bi.
Combat boobu. Waaw, mais Même foofu noonu am na ci loo xam ne comme maa ngi waxtaan fii rek ci combat Ama ak Franc. Bëgguma sori fee, mais daanaka combat yi sorewuñu seen affaire, parce que foofu tamit koo ci jox favori rek da nga farag moom.
Diggante Lac Rose ak Liss.
Maa la ko wax. Liss Ndiago mën na daan Lagros, Lagros mën na daan Liss Ndiago jël bu gaaw. Maa la wax loolu. Foofu it ba tey am na sew-sew bu fi nekk.
Xam nga njugo nee nga bu Sarax ah.
To sarax moo leen di ate. Sarax moo leen di ate.
Njugo nee na.
Ñoom ñaar.
Saraxu lan la?
Sarax bi moom du ma ko wax. Sarax yi moom képp ku ko soxla danga may woo rek comme kii ni mu ma wooyee.
mais waaw.
Ñu wax ci ba déggoo.
Yow nga ne Njugo naan.
Inch'Allah.
Non, da nga ne Lac Rose moom loo waxati sax man da man
Déedéet, dama ne booy bi ndax xam na Lagros.
Waaw.
Su ko xamee lambam dana yomb, mais bu ko xamul day am problème parce que Lagros du.
Mais raay dafa mel ni coof yi dafa des wala daa jaragut.
Lagros du ku ñuy.
Ah, coof yi.
Daa des wala dafa jaragut.
Waa ma dégg.
Ah, coof yi.
Ah.
Non, coof yi des na. Des na.
Des na tey.
Mais dama bëgg a déglu.
Maa ngi xaar sama wàll ci coof yi.
Waaw, dina ñëw.
Dafa mel ni daf laa ëlëm wala client yi ñëw.
Waaw, non, client yooyu ñëwagul moo tax dafa des.
Raay.
Dafa des moo tax.
Raay.
Waaw.
Dama bëgg a déglu ma.
Yow rek laay déglu, Ndiouga.
Luis champion la, xale la, mi ngi raam di ñëw, mais dama ne bu découvrir ki muy bëreel, lamb ji jafe lay am.
Ma wax la benn affaire.
Waxal ma dégg.
Ma wax la te ma wax la Ma wax la benn affaire.
Liggéey na kay.
Waaw.
Gis nga Liss Ndiago. Coach. Xale yi dàq xeex ci làmb ji, Liss Ndiago ci la bokk.
To
Man maa la wax loolu.
Pokola kañ seen xeex ba
yeewu.
Xam nga, non, xam nga lu tax?
To yeewu.
Dafa intelligent ci xeex. Parce que day xool te day déplacé wu.
Dëgg la.
Lac Rose lenn rek laa jàpp ne mën na ci sonal Liss, mooy wet gi muy jiital arrêt bi mu am, parce que direct bu normal la.
Mais bu taxawee samp jaaga ak Lac Rose moom.
Waaw.
Du ma ko digal.
Waaw, mais nag
Bañ a déplacé wu.
Donc ko
Waaw, non.
Déedéet.
Non, foog mu déplacé wu.
Il faut mu dagg jéng yi pour daan.
Non.
Lac Rose ñaari loxo yëpp ay dal.
Dafa mën a xeex.
Mais yow Ndiouga, dafa mel ni yow suivre Liss Ndiago. Liss Ndiago dafa mën a xeex.
Suivre Non,
Dafa mën a xeex.
Xeexu xeexu mbedd bi Moog Pokola seen xeex nga xam ne xeex jaral na leen lu ne.
suivre naa ko. Mais suivre naa ko.
Te dafa dafa pare Non, dafa mën a xeex.
Mentalité yi du ñu benn ci arène.
Gis nga Non, waxuma sax li muy dafa mën a déplacé wu de.
Déplacement bi gis nga.
Liss Ndiago mën na xeex.
Mën na xeex de, Ndiouga. Yow dafa mel ni suivre booy bi.
Suivre naa ko de.
mooy li mu wax ne la
Non, dafa mën a xeex.
Mën na xeex.
xeex bi ngay wax. Déplacement buy xeex xeex déplacé mën na bañ a arranger Lac Rose, mais bu dee dafa samp jaaga taxaw ne day intifaat ak moom fëggante ni jiyaat, loolu Lac Rose da ko doon def ak Gris Bordeaux de.
Waaw, dégg
Mais Mais Non, dama lay wax benn affaire.
ñeme na ko. Xeex bi moom na am déplacement.
Déplacement bi ma gis ci Liss Ndiago, gisuma ko ci benn espoir ci xale yi fii.
Taxaw. Xanaa moo ne moom boo amu doon déplacement kii bi ci géew bi la ko Pokola di dóor mu daanu.
Daan mu dóor mu daanu, waaw. Fent yi dafa am fent de
Mais mbër mu am expérience
Te xam nga te dafa am avantage ci xeex. Pied droit lay teg, bàyyi fii gauche bi, day xeexe droite bi ci déplacement. Mais moment boobu dalay natt, gauche la lay dóor.
Day dóor gauche.
Te mbër yu baree ngi fii dañuy dóor gauche te amuñu droite.
Da lay dóor crochet. Laaw.
Dëgg la.
Moom crochet gauche lay dóor.
Te moom day dóor arrêt surface.
Dafa am. Waaw.
Droite.
Direct droite, crochet gauche.
direct ba pare day dóor crochet gauche. Te loolu mbëri ko am fii bariwul.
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 Lu jafe la sax.
Mën na xeex ba pare dafa am déplacement.
Si.
Lac Rose nag ñëpp xam nañ ne vraiment saay saay la moom.
Champion la. Champion way.
Parce que tey bu dul woon problème de blessure yooyu, heure bii tey jii Kon kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko woon. Romboon na fi.
Waaw, mais nag vraiment bu ñu waxantee dëgg aussi am na combat, parce que xale bi tamit du bëgg a daanu te étoile montante la.
Non.
Ah way.
Te mbooloo dañ topp ci gannaawam. Mu nekk xale boo xamante ne nii tamit dafa mën a bëri.
Na xam Lac Rose.
Lamb ju doy waar la.
Combat bu doy waar.
Lamb ju doy waar.
Dama ne na xam Lac Rose rek, bu xamee Lac Rose lambam dana yomb, mais bu ko xamulee da nga gis combat bu métti.
Doomu dàngu caatu Yoof ku nekk ci defet nga jógee ah.
Yoof, combat bu neex.
Doomu dàngu ci giri la jógee.
Combat bu neex parce que Bariwul sax lu muy am ci Waaw, boobu am na sarax, mais bariwul lu muy am.
Boobu am na sarax. Ah, Ngunda. Waaw Ngunda Xanaa combat yëpp am sarax.
Boobu bariwul lu muy am ci histoire lamb, mooy ñaari lébu
yu bëri.
Waaw.
Nga xam ne dañoo bokkle lépp daanaka.
Loolu tey lu jafe la ci
Loolu xam nga kañ la amoon? Bu njëkk.
Waaw, bu
njëkk. Ca jamonoy Abdourahmane.
Waaw.
Déggoo mu ne Alaaji Taala Jaañ fa la nga ko wax.
Waaw.
Dama ko gës mu toog. Babacar Thiaw ci néegi Wakaam.
Waaw. Ka bés mu yës.
Waaw, xam nga bu njëkk.
Waaw.
Yooyu lébu yi dañ daan bëre seen biir. Séeréer si di bëre seen biir. Bi Moussa Diame di daje ak Robert.
Waaw.
Robert moo ma ko wax ci gémmiñam.
Taala Jaañ dama kaa bés mu yës.
Mu ne ma combat yi ma bëre boobu ma ci gën a neex. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dafa fekk boobu lébu yi duñ, séeréer si duñ bëre seen biir.
Dëgg la.
Moussa Diame ñu ne ko na nga dëkk Robert.
Dëgg la.
Parce que bu dee yaa ngi écurie séeréer sa mbër du génni.
Dëgg la.
Comme li ñu waxoon Double Less rek bi mu nekkee Fass ci Mbaye Guèye.
Dëgg la.
Robert xëy, Moussa Diame dëkk ko.
Doo nekk li
Te combat boobu dégg naa am na coow jamono boobu Senghor moo nekk président de la République bu Sénégal.
Dëgg la.
Dafa mu mujj wax ministre Arona Coumba Ndoffène, ministre des sports à l'époque, ne ko bu ñu bëree. Mais combat ba ñu wax ba ñu taxaw ñu bëre dimanche. Jël amul dimanche ba ca topp ñu bëre, Robert daan ko.
Dëgg la.
Donc yooyu bu njëkk daana am. Mais at yii ñu génni Séeréer si bi loolu jeexee ba ma nga ñëw installé écurie séeréer, ñoom Youssouf Faye, ñoom Ibou Ndafa, ñoom Simel.
amatul.
Gaa ñooñu, ñoom Bounama Rassa, ñoo ñëpp dañu topp ci gannaaw. Bi Yékini ñëwee nag en 97 dafa moytu écurie séeréer dem écurie Ndakaaru.
Dëgg la.
Fekk Fass Youssou Diène ak Mbaye Cissé jógee Fass dem créer écurie Ndakaaru, nekk fa ak ñoom Thié Ngone Thiaw, xale yooyu ay ñoom Kati Diop nekk fa. Léegi nag ci la ñu débouché nag ki nga xamante ne mooy Yékini. Mais gis nga léegi Waaw, ñoom Cheikh Mbaba.
Diouf, ñoom Cheikh Mbaba.
Mais léegi nag en réalité séeréer si nag war nañu làmb war na dépasser foofu.
Si si si.
War nañu bëre seen biir. Moo tax ñaari mbër yi lebulu, kii di défendre Yoff, kii di défendre Tëngéej. Te diggante Tëngéej ak Yoff mooy ñaari dëkk yi nga xamante ne ni ak caaro yi ñoo ëppoon ay mbëru lebu, à part boo ñëwee tundu jandeer, ay jandeer ak yooyu.
Dëgg la.
Parce que Tëngéej fa la Songaan Gueye dëkkoon, Gàmmu Gueye fa la dëkkoon. Waaw, te xam nga ñooñu ak Ousmane Diop yaakaar naa. Ñooñu daje nañu ak Falang, def nañ seen temps. Non, Treize Ndir mu nga dëkkoon Caaroy. Waaw, Caaroy la dëkkoon, Caaroy la dëkkoon. Ak waaw. Lébu yi dañu bari woon ay mbër.
Bari woon, waaw.
Waaw, donc muy journée boo xam ne le 16 journée bu am maanaa lay doon.
Neex a neex sax.
Mais bëggoon naa balaa ñuy tëj waxtaan.